De gars yi ko soxla bu baax a baax. Comme li ma waxoon Eumeu Sène rek, dañ ko soxla, moom tamit dañ ko soxla. Man tamit su ma ñëwee, gars yi dañ ko soxla, dañu amee bor gars yi. Amul wax sax, jëf rek, incha Allah rabbi, waaw.
Mais ñi ni kii moo ëpp doole nag, Gris Bordeaux.
Kan Wax yàqu la. Ba xale kenn du ko ëpp doole. Bu lekkee cere rek moo rek day am doole. Ah yow, cere fa laa gintee nga am ay loolu.
Mais tey ba nga gisee sa papa ànd ak Jules Baldé fecc tey, lan nga yëg?
Waaw, bilaa dafa neex. Dafa neex, jàmm rek moo neex. Yàlla dafa ñu jàmm. Fi ñu dëkk muy Pikine, jàmm rek moo neex. Yàlla jàmm sax aussi.
Mais unité bi, man damay li ma lay laaj, Boy Niang, ginnaaw bu ma la nuyoo, unité bi ma gis Pikine.
Waaw.
Dafa mel ni unité bi dafa gën a dëgër. Dafa gën a am doole. Te daa mel ni bi ma gisee loolu, daa mel ni loolu am na lu mu leen di jural.
Waaw, Pikine dafa nekk lu goxu làmb. Ñun dañ nekk lu ndaw, gis suñu papa yi di takk ngeemu di bëre. Donc ñun ci lañ juddu. Donc làmb moom mën nga ñu jàngal leneen wala nga mën ñu ci leneen, mais pas làmb. Pikine bu ñu génnee pour làmb rek dañuy làmb, te bu ñu wutee dañuy am, bul sonn.
Gris Bordeaux bu jàkkaarloog Ama Baldé ne ko maa la ëpp doole. Loolu yow en tant qu'athlète nooy déggee?
Mais Ama wax na ko, ñun génération 90 yi ci Gris lañ ba Fass Pikine bi ci Gris lañ ko xamee. Donc xam nañ ko bu baax a baax. De man ma maa ngi ñaan ñu def ko ci fair play, ñu xam ne làmb bu boole waru tàggale. Ñu ñëpp ñu dajaloo ëmb suñu doom ànd ak moom. Waa Fass bi ñu ëmb seen doom ànd ak moom, ñu def ko ci fair play, kap ak lee.
Combat bi lan moo ci arrangé Ama Baldé?
Lépp. Dégg li ma wax kii léegi, nee naa ko Ama buy tëdd nelaw di lekk cere Fallaye sax day am doole, nga am ay kii. Bu jeexee jeex na, xale la boog maa ngi
Mais ban Gris nga gis? Ban Gris nga gis? Ban Gris nga gis? Ban Gris nga gis?
Waaw, non, Gris champion la.
Waaw.
Xam nga tamit koo xamante ne dafa bëre suñuy mag.
Waaw.
Du ko manque de respect quoi, champion la. Du koy ñaam, mais dañ ko wax ne rek dañ soxla quoi.
Mais Pikine la mujjee de.
Mais dañ soxla, nañ bàyyi affaire Bu ma suñu gannaaw dañ soxla, dañ bàyyi affaire bi rek incha Allah.
bi. Pikine la mujjee.
Boo gisee tey Ama Baldé. Lépp rek pour man, pour sa frère.
Waaw, lépp jàmm.
Waaw.
Ama, comme ni nga ko waxee rek. Moo xam na nu mu demee bu baax.
Wàccal Boy Niang, wàccal Boy Niang, wàccal. Pikine boo ànd bokk ndey bokk baay, xajuñu tey si kenn. Barki Sëñ Tuba te man noonu laa xeex.
May ñu tuuti rek, may Waaw.
rek. Ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm. Pikine ñu ñëpp dañoo bokk ndey bokk baay, nekk ay frère. Li nekkoon ci ginnaaw jeex na. Li ci
Jeex na. Ibbi nañ pour lu bare dugal ko ci.
Ama, comme li ma wax moo ko fekkee fee nee naa ko. Dafoo sax du ngaaga sax. Moo xam ne nu mu demee. Dëgg la, te doomu mbër la. Ngemb gi la ko fekk ci gaal bi, xam ne nu mu demee bu baax a baax. Day ñaan suñu moom defal ko jàmm bu baax, defal ko ndam. Xam naa nga di wax Pikine waa yëpp nag. Ñu nekk ci ginnaawam. Dëgg la. Ñoom ñëpp ñu jàppale ko ci fair play nag. Jàmm ak salaam. Suñu moom def jàmm, ñu àndaat ñu ñëpp ñëw.
Ndey bokk baay, xajuñu si kenn. Tey damaa kontaan. Tudd gis Boy Niang, Eumeu Sène,
Sokh. Cere Fallaye sax day am doole. Bu jeexee jeex, xam ne nu mu demee.
Mais état de forme bu Ama, état de forme Ama.
Dañuy dem jëli ko ñëw, dañuy dem jëli ko incha Allah.
Mais état de forme Ama. Boy Niang, état de forme, état de forme Ama.
Ama ngi noonu kii yaay Pikine, barke yonent bi.
Awa,
Awa, awa, 2 minutes.
Awa, 2 minutes, 2 minutes. Waxal rek, soutenir ko, ñaan Awa, bàyyi li nga def, bul ma, Awa, bul ma toroxal.
lu ngeen nar, Awa?
Yàlla may ndam rek.
Sa bisu pa, mais lan ngeen nar dimanche, Awa?
Bu bëri.
Ñoo la Pikine tey ñëpp ñëw, magu Pikine yëpp génn, lii lan la lu ñu gëj a gis?
Stade moom dimanche ku ñëwul dootoo ko defati.
Mais
Dañuy bàkku, dañuy fecci, dañuy neexal, dañuy daan.
Mais Awa, Ama Pikine liñ ko lebaloon, li mu lebaloon Pikine fay nañ ko tey.
Neexee Yàlla. Daf ñoo Waaye moom daf ñoo yoreel bopp.
Moom moo ci des, mel na ni.
Moo ci des, waaw.
Dimanche ngeen di wax la.
Dégg na li ma ko wax mais Gris meer la.
Mais Awa ngi noonu ne rek Gris Bordeaux mer la. Awa ndeysaan, doomi Ama Baldé la, moom itamit doomu Pikine la. Pape Sarr a ngi noonu.
Jaajëf.
Mais ñoo ci gën a sonn. Ñu leen wax mention spéciale. Gis nañ ni taxawal seen rak. Ñu jàpp bokk ndey bokk baay. Pikine Dakar, Lamine Boy Niang, Amou Boy Niang. Di bëgg ñëpp, Jéeri Daaw Ndiaye, waaw, Béri Afia, Béri Afia. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di leen wax ni comme ni ñu ko jàppee nii la. Gis nañ suñu borom ni mu tegale ay ndam. Yàlla nañ tegaat ndam ñu ñëpp. Amiin. Ñu ñëpp dañu am
Lay demee. Bu ñu àndee bokk ndey ñoo mën lépp. Ñoo mën lépp.
Mais yow tëddoo nelaw de.
Yow tëddoon nelaw de.
Kenn yow ma kenn. Waruma yab gaay sax, waruma yab gaay.
Moo ñu war, loolu dong la. Pikine kenn benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu dañ ko war a def parce que ñun ba ñuy bëri dañoo àndoon nekk benn. Gis nga Balla Gaye 1, maa ngi moom a toogoon.
Waaw.
Balla Gaye 2 ñëw langaamu sama kaw. Eumeu Sène ñëw langaamu sama kaw parce que mooy suñu premier élève après Balla Gaye 1.
Avant Balla Gaye 1, Eumeu Sène kan moo nekkoon seen premier élève?
Suñu premier élève, man ak Mansour Diop ak Balla Gaye ak Papa Diop, ñun ñoo nekkoon élève Papa Diop. Mais Eumeu Sène moo njëkk a nekk suñu élève. Balla Gaye ñëw.
Jules Balde ñëw foo ak yow.
Jules Balde ñëw. Jules Balde ak Balla Gaye ak Pape Cissé ñu dugg ci.
Kon démb dafa rafetoon.
Waaw, démb dafa rafetoon. Ñoo naan bokk fu ñuy lekkee, ñoo naan lekk, ñoo naan ànd, ñoo naan ànd entraînement.
Lan moo tax xale yi nga xam ne tey ñoom ñoo judd seen kanam di seen doom waruñu mën a àndee ni seen i baay daan àndee ak seen i mag?
Mais Seytaane yi dafa am ñoo xam ne dañoo toxu si nekk ay seytaane.
Bëgg a yàq Pikine.
Bëgg a yàq Pikine. Te am na ñoo xam ne xam nga leen te ñu ngi si presse bi.
Boo amee looy conseillé sa doom Ama Baldé wala jëflante Gris Bordeaux, Gris Bordeaux wax ko ay baat ne ko maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Non, loolu Loolu stratégie la rek.
Tey loolu boo ko déggee lan ngay wax?
Maa du Ama, Boy Niang ak Eumeu Sène ak Mansour ak Balla Gaye 1 ak Balla Gaye 2 ñu ngi tase léegi, foofu laa jëm.
Ama Baldé mi nga gis tey papa, ban Ama Baldé la lay fàttali?
Dama ne la Ama xam na combat bi ñu ko toll, ñun xam nañ combat bi ñu jaral. Pikine ak Fass, Real Barça.
Nga ne mbokk yi ne ko déggaloo.
Ak Sondel, ku xam Sondel wala ku ne Sondel ne Ama. Sondel ak Ama ñoo duggandoo ci li nga xamante ne moom la ñuy def nii, juddoondoo di ànd ba tollu fii. Fu ñu gis Ama gis Sondel ci ginnaaw. Mais Sondel, tey Ama Baldé li des digganteem ak Gris Bordeaux bareetul, dimanche la. Waaye tey open press la ñu woote, Pikine yëpp daw ñëw. Lii dafa nekk loo xamante ne da ngeen ko waxtaanee yéen biir Pikine wala da ngeen ko waxtaanee ak Ama wala dara, wala lii xaaroon ngeen ko tey?
Waaw gars yi, dama leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Waaw, man ak Ama moom depuis mbapat la. Foog naa Ama man maak moom ñoo njëkk a takk mbapat. Mbapat ma 350 lañ tegoon ak benn pot meew. Ñu dajee demi final, ma ñaan ko mu bañ, mu ñaan ma ma bañ, mu daan ma. Noonu la def jël làmb ji ne ma ñëw ñëwal toog fii, ma ñëw toog mu jox ma. Kon tey su ma demee ba bëreetuma, li ma war mooy Ama mbër la moo xamante ne maam dafa neex a àndal. Te lii nii biir Pikine maanaam Ama dafa am ak ñëpp jàmm. Image u Ama rek ngay gis, maanaam nga ñëw gis Eumeu Sène ñëw, Baboy ñëw, retrouvaille bi fi amaat magu Pikine yi. Li ma gën a neex mooy magu Pikine yi nga xamante ne ñoom ñëpp dañoo ñëw nekkaat bennoo. Eumeu Sène ñu ne doonul wax ak Baboy, Eumeu Sène doonul wax ak kii soq nii, ñëpp nii, ñëpp ñëw nekkaat benn. Pikine xam nga lan la ñu war a may ngir Yàlla ak yonent bi mooy nit ñi nga xamante ne maanaam dëkkuñu Pikine, dolli Pikine lañ. Maanaam ñi nekk dolli Pikine ngir Yàlla ak yonent bi bu ñëwatee maanaam nañ ñu waxal lu baax, defal ñu lu baax. Ndax ñun maanaam liñ xam mooy defar Pikine, maanaam jëm Pikine ca kanam. Ndax dafa am loo xamante ne tey gars yi ñu ngi koy and ñu ngi koy bàkk waa Pikine te nekkul ci waa Pikine. Pikine mooy dëkk bi nga xamante ne révélation bi mu yor amul benn dëkk bu yor révélation bu toll noonu. Ba pare benn Pikine ngay gis ñetti ténor yoo xamante ne ku bëree jox sa morom bëreeg moom. Pikine rek la am. Mais nag waaw, xam nga Pikine maanaam dafa yaatu. Pikine 16 communes la woon. 16 communes yi Géejawaay ak ñëpp biir Pikine lañ bokkoon. Kon bu ñu demee tey ba jur Géeja ba Géejawaay génn ci ñun, Kër Massar génn ci ñun, kon dèjà Pikine ci boppam maa Caaroy génn ci ñun. Kon dafa am loo xam maanaam Pikine maanaam munuñu jël maanaam dajale ñëpp, ñëpp di bokk gis-gis. Ndax maanaam da ngay gis ku jóge Canada, ku jóge Caajaay, ku jóge ainsi de suite, ainsi de suite. Man sama baay Caajaay la jóge, mais fi laa juddoo, fi laa yaroo. Mais dafa am loo xamante ne maanaam dolli Pikine yi nañ ñu bàyyi ñun maanaam liñ bëgg Pikine nekk benn, maanaam Eumeu Sène topp ci kanam, nekk ci kanam mooy magu Pikine. Boy Niang, Ama Baldé, kenn mënul wax kii mooy P, kii mooy deux. Maam nañ leen bàyyi maanaam jaxase bi. Ay Sokh ak yeneen booy, ñoom Pokola, ñoom Jacob ak ñoom Prince ak ñoom nu mu tuddati, Ndiaga Diop, mbër yi bari nañ. Booy yooyu yëpp ay révélation lañ. Yaa ngi dégg, nañ ñu bàyyi ngir Yàlla ak yonante bi ñu ànd xàccandoo dóorandoo Pikine jëm ca kanam.
Seen adversaire Gris Bordeaux, keroog nga dégg ko mu yëkkati ay kàddu wax ni xeetu bëre bi nekk ci moom, kaar bi sax nekkul ci Ama. Yow mi ko woon Ama nekk ak moom, yow lan boo ko doon tontu, lan nga koy wax?
Xam nga li ma koy tontu, Ama rek mooy bëre gauche, bëre droite.
Ama ñaari tànk lay bëre. Sëñ Xabaan moo ma gënal lu ma mën a am sax. Waaw, Ama gauche la njëkk di teg ci làmbam. Benn coach bu ñu doon wax Jean moo ko del wax del teg droite, muy jàng droite ba mun ba gën a aay ci gauche. Maanaam bëre dóor, maanaam droite bi da cee gën a neex. Mais Ama boo leen xoolee moo guy gi, Ama boo leen xoolee moo Bébé Saloum, changement la ja la ko daanee, da daa teg droite mu ñëw mu changé ko ak gauche bi la ko reyee. Ama dàq bëre ci Sénégal. Chaque jour moo wax leen Ama dàq bëre ci Sénégal. Ama tax man ma bàyyi làmb topp ko ndax mën a bëreem. Man damaa bëgg ndaanaan. Daa am ay mbër yoo xam sax dama leen di faral ci pet dëkkuñu Pikine, mais xam la moo tax du ma ko wax, du ma ko fësal, dama koy téye sama biir xol, mais damaa bëgg ndaanaan te Ama daa nekk ndaanaan kul fadirin.
Moom Ama mu wax ne Sénégal moo fi dàq bëre, mbër mënu ko.
Xam nga kon génnewul si daa yàgg a génne sama gémmiñ, daa jot nag pour mu génnee ci gémmiñam. Bu arbitre ne far ngeen xam ne Ama dàq bëre Sénégal.
Dimanche ngeen nar lan ak waa Fass?
Ama bu bëree 2 minutes ma bàyyi Ama, foofu laay tëjee. Ama bu bëree 2 minutes ma bàyyi Ama.
Mais combat bi nekkul risque balaa ngay tëj, combat bi du risque ci Ama.
Ama Gris Bordeaux moo gën a oyof ci carrière am. Ama mu wér, Ama mu wér. Dajaleel mbër yi ngeen di wax nii ay ñoom Modou Lo ak ñoom ñëpp, Ama mu wér ñu taxaw mu sampal leen jaaga, ñoom ñëpp jàngal leen bëre.
Sondel, Ama mu wér battu nga ko ñaari yoon, ndax Ama wér na?
Laa ilaaha illallah. Ama da ngeen ko gis contre Modou Lo mu 100 mètres. Yéen laay wax yéen ñëpp. Ama da ngeen ko gis contre Modou Lo mu 100 mètres. Ama ba mu dugg see daa 100 mètres.
État de forme ak échauffement Ama Baldé.
Ah, Ama bu paree man sama xol day sedd guy. Xool leen contre Modou Lo, foo leen ma gis sama rongoñ ngeen di gis. Ama mën ñëpp. Daa waaye yow bu daa romb pare te Ama ma wax leen, ma tëjal leen benn affaire. Ama parewul Gris Bordeaux, Ama daa xale yu muy pare.
Ay wax la, ay wax la. Franc Reug Reug. Sondel a ngi noonu. Ndeysaan, Sondel a ngi noonu. Poco mi yow.